Mbokk xarit yi nga xamante ni yéenay topp chaîne bii di Jàngal Ma Langue, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di fas yéene ñëwaat ak yéen ci beneen leçon bu bees. Di leen fàttali rek ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, di partager leçon yi pour mu gën a yaatu, ñeneen ñi bëgg a jàng anglais mën ci jariñu. Jaa ngeen jëf. Suñu leçon bi weesu ñu ngi woon ci grammar ba léegi, moom la ñuy wéyal di ñëwaat ci beneen temps muy present continuous. Present continuous moom tamit benn temps la boo xamante ni dafay signifier action boo xamante ni dafay dérouler ci jamono ji nga xam ni kiy wax mu ngi wax, mooy maanaam action, jëf joo xamante ni nit kiy wax jamono ji muy wax jëf jooju mi ngi am. Present continuous nag temps la boo xamante ni dañ koy faral di utiliser lu baree bari ci anglais, parce que lu baree bari bu ñuy wax lu présent, present continuous la ñuy faral di utiliser, donte ni sax dinañ faral di utiliser present simple bi nga xam ne moom lañ njëkkoon a jàng, mais present continuous tamit temps bu am importance la ci wax anglais, lañ koy faral di utiliser lu baree bari. Kon ngeen fexe koo jàpp bu baax a baax. Ñu njëkk leen a jàngal present continuous, naka la ñu koy former, naka la ñu koy former. Present continuous ni ñu koy former mooy da ngay indi verbe maanaam wala auxiliaire to be. Auxiliaire to be ngay indi mooy liñ doon wax verbe être, mooy li ngay wax I am, you ak you are ak he is. Xam nga jàngaloon nañ leen ni leen verbe être anglais ñetti façon yooyu rek moo am. Yow muy wax I am ngay wax, ki ngay waxal you are, bu ngeen mbooloo tamit we are ak yooyu, ñetti yooyu rek ñoo ci am. Bu ko defee boobu ngay indi plus verbe, nga teg ci verbe bi nga xamante ni moom nga jubloo wax. Verbe boobu nag da nga ciy place ing, li ñuy wax ing mooy ing. Waaw, ing. Bu ko defee da ngay indi verbe bi teg ci ing, comme boo nee I am going. Go nga indi a, booy indi I, indi am, indi go, plus ci ing muy going. I am going, maa ngi dem. I am eating, maa ngi lekk. I am looking, maa ngi xool, genre yooyu. Kon noonu la ñuy former present continuous. Da ngay indi verbe être bi, indi ay verbe bi nga xamante ni moom nga jubloo wax, plus ci nag ing muy ing. Example: look, the boys are playing football in the garden. Example mooy exemple, mu ne look, xoolal, the boys, xale yi, are playing, ñoo ngi jouer, football, football, in the garden, ci jardin bi. Gis nga, xoolal, mu ne ko xoolal jamono yi may wax ak yow, xale yi ñoo ngi jouer football ci jardin bi. Waaw, kon gis nga jouer bi, action jouer bi mi ngi am, mi ngi déroulé wu jamono ji nga xamante ni yaa ngi wax waa ji naan ko xoolal. Loolu mooy present continuous. Gis nga nga indi the boys mooy subject bi, are mooy gis nga auxiliaire to be bi. Waaw, mooy to be bu fekkee da nga ko conjugué ci troisième personne pluriel, are lay ñëw. Play, play mooy jouer, nga yokk ci ing muy playing. Waaw, kon noonu la, playing football in the garden. What are you doing right now? What are you doing right now? Lan nga nekk di def jamono ji? Gis nga what mooy posé question, lan. Are you doing? Gis nga fii dañuy safaane, are la ñuy jiital muy auxiliaire être bi, soog a indi you muy subject bi, soog a indi do muy verbe bi, yokk ci ing muy ing pour wane ni present continuous la. Loolu li ko waral mooy question la. Question toujours da ngay safaane sujet bi ak verbe bi. Moo tax ñu ne what are you doing right now? Lan nga nekk di def yow jamono ji? Waaw, loolu mooy question bi. I'm learning English. Man ko am learning, maa ngi jàng. Gis nga I am la, am learning, maa ngi jàng, English, English, maa ngi nii di jàng anglais. Gis nga learn mooy verbe bi, ñu yokk ci ing muy ing, nga boole ko muy learning. Waaw. Mr. Job is driving fast because he is late. Mu ne Mr. Job, Monsieur Diop, is driving Mi ngi dawal fast, bu gaaw. Fast mooy bu gaaw. Because, parce que, he is late, dafa nekk en retard, dafa tardé. He is late. I am late mooy je suis en retard. He is late mooy il est en retard, dafa tardé. Gis nga, is driving, mu ngi nii di dawal jamono yi may wax, mi ngi nii di dawal. Waaw, mooy present continuous bi. At this moment, I'm waiting for a taxi to go to office. At this moment, jamono ji may wax, I'm waiting, maa ngi xaar. Wait mooy xaar, waiting mooy maa ngi nii di xaar, for a taxi, pour ab taxi, to go, pour dem, to office, jëm sama bureau. Waaw, to go to office, pour jëm bureau. I'm waiting mooy maa ngi nii di xaar, maa ngi xaar. Waaw, at this moment, jamono ji, I'm waiting, maa ngi xaar, for a taxi, ab taxi, to go to office, pour dem bureau. Taxi laay xaar pour dem bureau. Gis nga, am mooy I am ba tey, wait mooy xaar, mais pour présenter, pour def present continuous, dañ ci yokk ing, mooy waiting. Now Amadou is looking for his computer. Now, jamono ji, Amadou is looking for, mi ngi seet, his computer, ordinateur am. Look rek jàngal nañ la léegi, mooy seet, mooy xool, xool, xool. Waaye buñ nee looking for mooy seet nangam. I'm looking for my phone mooy maa ngi seet sama téléphone. I'm looking for my shoes, maa ngi seet samay dàll. I'm looking for you mooy yow laay seet. Gis nga, looking for moom, looking for sax boo ko gisee rek xamal ni seet lay signifier. Kon leçon bi loolu la woon. Ñu ngi ñaan ngeen comprendre ko bu baax. Di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen leçon. Jaa ngeen jëf.